Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahli lfadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mi ndéef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindéef yi, ak i mooy sunu sang, sunu kilifa Muhammad al amin, mooy ku nu wóolu ki. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa kanam ba ñooñ ñoom ñi nga xam ne boroom ngëneel lañ ak sax ci njub ak jàppandal. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadinil Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér te àggale ay naalem yépp. Waaye di nuyu Sëriñ Abdou Samad, di ko ñaanal Yàlla taxawu ko, sàmm ko, aar ko. Ginnaaw loolu ñu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu ñetteelu jotaay ci sunu téere bii di Silkul Jawaahir fii axbaari sarair, muy téere boo xam ni sëñ bi daf koo jëmale ci lu am solo, wax mbiri àddina ak mbiru àllaaxira, indi ci ay nettali yu jëm ci dëddu àddina ak dee ak fitnay bàmmeel, indi ci ay ahadis yu jóge ci yonent bi ak ngëneelu julli ci yonent bi ak ngëneelu tudd Yàlla ak ngëneelu jéggalu Yàlla mooy istixfaar, indi ci lenn ci njëriñu yenn aay ak saar yi, indi ci yoo xam ne nii lu ñu jarrabu la, jële ko ci boroom xam-xam yi ak waliw yi ak ñu baax ñi. Muy téere bu am solo, téere boo xam ne sëñ bi mi ngi ko taalif lu njëkk muy dem ci géej gi, def ko ñaari xaaj, bu njëkk bi ci axwaalu dunyaa la, bi ci des ci axwaalul aaxira la. Ñoo ngi yemoon ak yéen nag ci sëñ bi di nettalee atte kati jamono ji, di wax ne jamono ji mu bind téere bi, kon rawatina ci jamono ji, attekat yépp dañoo nuroog attekatu Sadoom. Ñu wax ne attekat bu jengoon la woon, bokk na ci ak jengam. Benn waaye dafa ànd ak soxnaam war ci kaw mbaamam, soxna sama nga ëmb, ñu romb aw nit, nit ña dóor mbaam ma, dagg geen ba ak nopp ba, mbaam ma tërëf, jigéen ja daanu, ëmb ba yàqu. Ñu dem ci attekatu Sadoom, boole fa kalaame fa ngir ñu atte leen. Waaye attekat ba dama wax mooy sa soxna da nga koy jël jox ko ñi da dóor sa mbaam, dagg geen ba, dagg nopp ba, da nga koy jël jox ko ñooñu, ñooñu dëkkoo ko ba mu ëmb, ñu delloo la, ba mu ëmbaat ñu delloo la ko. Da nga leen di jox mbaam ma ñu di ci liggéey ba mbaam ma nopp ya saxaat ak geen ba, ñu delluwaat la mbaam ma. Waaye wax nañ ne jëkkër ja da leen a ñaan, ba mu leen ñaanee Yàlla mëbb màbb suuf mëdd leen, ñooñ Sadoom kenn disatu fa. Kon gis nga atte bu jeng mën naa jeexal aw askan, mën naa alak am réew. Moo tax lu jara bàyyi xel la. Foofu lañ yemoon. Kon nag la ca topp, sëriñ bi nee na wa mimma yaxrumu axsu raswati, bokk na ci lu araam mooy ger, ñu jox la ger, loolu dafa araam. Nee na li ko waral nag mooy li xadiis yi laxana allahu raasi wal murtashi wal raisa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ne Yàlla rëbb na kiy gere ak kañuy ger ak ar rais wa huwa alladi yadxulu baynahuma wa yatawassatu, mooy intermédiaire bi, intermédiaire mi nekk ci diggante bi ba ger gi mën a am, kooka tamit Yàlla rëbb na ko. Kon gis nga ger, Yàlla da ci rëbb ñett: kii ger, kañuy ger ak ki nekk ci diggante bi te mooy intermédiaire bi. Te lu mën a daaneel économie réew la moom ger. Mu ne war raswatu axdu maalin li ibtaali xaq.
aw taxqiqi baatilin. Mi ngi ñëw ci définition ger. Nee na ger daal mooy jël alal, ñu jox la alal ngir lan? Ngir nga fekk dëgg nga neenal ko, wala nga fekk neen nga bëgg a dëggal neen googu. Loolu mooy ger. Kon lépp luñ la jox ngir nga neenal dëgg, loolu ger la. Lépp luñ la jox ngir nga neenal, nga dëggal neen lu amul nga bëgg koo dëggal, loolu ger la. Sëñ bi nag nee na wa amma daful maali li ibtaali sulmin aw taxqiqi xaqin fa jaisun li daafi xaraamun ala al aaqisi ala al qadaai wal futya min ahadi al xasmayni aw minhuma. Nee na bu fekkee nag bi mu la joxee définition ger, jël alal ngir neenal dëgg wala dëggal neen, mu ne waaye nag joxe alal ngir neenal ak tooñ wala joxe alal ngir dëggal dëgg, loolu dagan na. Waaye ci kum dagan mooy ki koy joxe. Yow mi am sag dëgg wala ñu tooñ la nga bëgg a neenal tooñ googu, yow mi joxe nag joxe googu dagan na ci yow. Waaye nag xaraamun xalal aqis bu waa dagan na ci yow nga joxe ko, waaye nag kañ koy jox moom ngir àtte wala ubbee, kooku moom dafa araam ci moom. Moo xam dafa jóge ci kenn ci ñeñ xuloo wala ñoom ñaar ñëpp. Mu ne Ibnul Arabi nee na ger daal bu fekkee njëgg mooy àtte, loolu dafa araam. Bu fekkee ne ngerte la, bu fekkee nag njëgg daraja la, dañ koo sib. Mu ne waaye nag li nga xam ne daa bokk ci farata yi kifaay yi, fardu kifaay yi ca bokk, ka koy taxawee dagan na ñu jox ko fay. Bokk na ci loolu jiite al imaamatu ak ki yéwénal mbiru nit ñi. Mu ne ustaas Abi Bakrin wa anil ustaasi Abi Bakrin mahallul xilaafi fi ma yuqusu min xayri baytil maal wa amma minhu fala xilaafa fi jawaasihi lil xani wal faqir. Mu ne nag barabu wutee ba la ñu wutee mooy lañ lay jox su fekkee dafa jóge feneen fudul baytul maal. Baytul maal tey boo ko wax mën ngaa wax ne mooy trésor public rek, fa nga xam ne fa la ñuy dajale alal jullit ñi. Mu ne nag lu jugee ci baytul maal nag moom am werante amul ci ne dagan na ci woomal, ci ku woomal ak ci ku ñàkk. Mu ne Ibnu Xajar wax na ci sarxul Buxaari, wa qaala Ibnu Xajari fi sarxil Buxaari. Ibnu Xajar mooy al imaamul xaafis Shihaabu Diin Abul Fadl Ahmad Ibnu Aliyu Ibnu Muhammad al Kanaani al Asqalaani al Shafii. Mi ngi génn àddina bi gàddaay bi amee 852 at. Doonoon boroom xam-xam, bokkoon ci muhaddisiin yi, taalif na taalif yu bari. Benn ba mooy Fathul Baari bi sëñ bi tudd fii, nga xam ne da koo def ci sara Sahihul Buxaari. Bokk na ci ay téeréem al isaabatu fi tamyiz asma'i sahaaba, tahdibu tahdib, taqribu tahdib fi asma'i rijalul hadis, lisaanul misaan ak yeneen yu bare bare. Ibnu Hajar moom moo wax ci téeréem boobu di sar di Fathul Baari ne Tabari yu nee na boroom xam-xam yi daganal nañ attekat bi ñu jox ko ak fay ci atte bi ngir loolu daa dox digganteem ak mu taxawee maslaxam, mu taxawee ay mbir boppam. Mu ne waaye nag teewul nag am na ak kuréel ci mag ña waaye dawlu ya ñoom dawal sib nañ ko, araamu nañ ko nag. Mu ne Abu Bakar al-Karabisi mooy Abu Jaxfar Muhammad Abu Bakar al-Karabisi mu ne dagan na ci attekat ñu fay ko ci la muy atte. Nee na loolu ci boroom xam-xam yépp la, tàmbalee ko ci saxaaba ya ak ña topp ci seen ginnaaw, mooy xawlu fuqahaul amsaar. Mu ne xawma ak werante gu ci am. Loolu ku ñuy wax Masruux wax na ko.
Mu ne nag wala axlamu ahadan minhum xarama, xawma kenn ci ñoom ku ko araamal. Lii ma ngi ca Fathul Baari. Mu ne waaye Muhallab nee na li tax ñu sib ko nag mooy dañ ko yóbbu ca cosaan la, ngir nga def ko ngir sàkku tuyaaba rek, ngir li Yàlla wax yonent bi ne ko xul laa asalukum alayhi ajran ilal mawaddata fil qurba. Ñu bëgg a delloo mbir mi ca cosaan la, li nga xam ne moom la Yàlla leeral yonent bi, ngir ku ko yëlewul bañ caa dugg fexe di jël alale nit ñi. Mu ne ila an xaala wa fi jawaasil axsi minal mutahaakamayni xilaafun. Mu ne waaye ba àgg ci nag, mu ne nag dagoon nag nga jël xaalis ci kenn ci ñaar yi ñuy atte, loola werante am na ci. Mu ne nag wa xaalal Yadaali qultu wa hada kulluhu innama huwa fi axsil ajri ala al qadaai bil xaq. Li yëpp nag ñuy wax mi ngi ci bu fekkee da ngaa jël fay ci atte boo xam ne ci dëgg la. Wa amma axsul ajri min ahadi al xasmayni ala annahu yaqdi ala xasmihi wa yaxlibuhu lahu bi xayri xaqi fala xaila bi jawaasihi kama yafaluhu ba'da xukkaami baladina. Mu ne nag jël alal ci kenn ci ñaar yi ñuy atte, ñaar ñi ñu war a atte, nga jël ci kenn mu jox la alal fay la ngir nga jox ko dëgg, nosal ko ka muy xulool ci lu dëgg, loola moom amul kenn ku wax ne dagan na. Mu ne nag ni nga xamee ne attekatu sunu jamono, sunu dëkk bii, noonu lañ koy defee, ger ko ngir mu jox la dëgg, ger ko ngir donte la yaa nekkoon ci safaan ba mu jox la dëgg. Loolu moom ne amul kenn ku wax ne dagan na. Seyxul Xadim di leeral ne ni ko sang ba Umarul Xalaaq waxee as-Sariful Xasani nam ko waxee ci bayit woo xam ni da caa def lu suum maa laa yelsam, bayit woo xam ne baxrul waafir la. Mu ne xudaatu samaanina am saw lu suusa umuman fi lxaqiqati la xusuusa yarawna bi akli amwaalil yataama ka annahum yarawna bihi nusuusa wa xasbuka annahum law saafauna la salloo min xawaatimina xusuusa. Nee na daal attikatu jamono jii ñoom ñëpp daanaka ay sàcc lañ. Waaye nag li may wax nag ci moom laa koy wax, waxuma ko ci xusuus. Ñoom daal daa mel ne lekk alali jirim yi dañoo gis texte bu ko daganal. Mu ne ñoom sax bu ñu saafoonte ak yow gis sax sa fasu xaatim, sa ñongu xaatim sax mën nañ ko rocc. Mu ne am na keneen ku dul moom ku wax ay bayit yoo xam ne ci baxru tawil la. Ra'ayna wa xad abda samaanu ajaiba xudaatun bi xayril xaqi taxkumu bil jahli xudaatun tuxaatun bal buxaatun fa daxbuhum taaqubu axkaamil xudaati dawil adali. Gis nañ daal ne jamono feeñal na ay kiimtaan, ay attekat yi atte ci dul dëgg, tey atte ci réer, ci ignorance, attekat yu bew. Ñoom daal seen aada daal mooy taxaqubu ahkaamil xudaati dawil xadli, di nga atte gaa yu baax yi rek. Loolu mooy seen baax, loolu mooy seen cosaan. Kon gis nga li mu wax ci attekatu jamono ji, jamonoom jooju, rawatina nag sunu jamono jii la ëppee. Moo tax yonent bi wax na ne attekat yi ñett lañ, ñaar ña kenn cee dugg àjjana, ñaar ña ñooy dugg sawara. Sëriñ bi nee na wa fil irshaadi waxlam anna xubba dunya miftaaxu kulli sharrin. Boo demee ci téere bu ñuy wax irshaad, nee na xamal ne bëgg àddina mooy caabi lépp lu bon, lépp luy aw ay, bëgg àddina mooy caabi jee koy ubbi.
Kama xaalal Fudaylu Ibnu Iyaad radiyallahu anhu: juxila charru kulluhu fi baytin waxidin wa juxila miftaahuhu xubbu dunya, wa juxila alxayru kulluhu fi baytin waxid wa juxila miftaahuhu azzuhdu fi dunya. Nee na Fudayl Ibnu Iyaad nee na, Fudaylu Ibnu Iyaad nee na lu bon lépp dañ koo def ci benn néeg, lu bon lépp dañ koo def ci benn néeg, jël caabi ja muy bëgg àddina. Waaye lu baax lépp ñu def ko ci benn néeg, jël caabi ja muy dëddu àddina. Kon lu bon lépp dañ koo tëj ci benn néeg, caabi ji ubbi néeg boobu mooy bëgg àddina. Lu baax lépp dañ koo tëj ci benn néeg, la koy tijji mooy dëddu àddina. Sëñ bi nee na waxaala Wahbu Ibnu Munabbah, ku ñu wax Wahbu Ibnu Munabbah nee na radiyallahu anhu, moom nag mooy Abu Abdullah Wahba Ibnu Munabbah Ibnu Kamil Ibnu Sija Ibnu si kibaari al axbaariyu al xasasiyu al abnaiyu al yamaniyu al dumaariyu as sanhaayu. Mi ngi gaañu bi gàddaay bi amee 110 at. Moom xamoon nañ ko nag, mu bokk ci xiyaaru taabihiin, nekk siqa, nekkoon saduux. Ibnu mun ib Wahb Ibnu Munabbih lu mu wax? Nee na am na benn waay bu ànd ak benn fóore 7 fan ngir jariñu ca moom, waaye waaja moom ma nga yittewoo rek tudd Yàlla ak xalam ci Yàlla, amul jot. Waaye ba ci yàgg waaji gestu waajooju ànd ak moom 7 fan, ci juróom-ñaareel fan ba mu ne ko: yow xam nga, xam naa li nga bëgg, waaye li ma lay wax daal mooy xubbu dunya raxsu kullu xati'atin, bëgg àddina daal mooy bopp ñaawteef yëpp. Wa zuhdu fi dunya raxsu kulli xayr, dëddu àddina mooy bopp lépp lu baax. Wa tawfiix, tawfiix nag mooy taaju kullu bir. Kon mboolem lu baax lépp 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 la koy maye mooy dëddu àddina. Mboolem lu bon lépp lépp, ñaawteef yépp, bopp ba mooy bëgg àddina. Xubbu dunya raxsu kulli xatiatin, wa zuhdu fi dunya raxsu kulli xayrin, wa tawfiq taaju kullu birin. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ci Silkul Jawaahir: wa fil xadiisi man asbaxa wa dunya akbaru hammihi yulsimu llahu xalbahu salaasa xisaalin: hammun laa yanqatihu anhu abada, wa suxlun laa yatafarraqu minhu abada, wa faqrun laa yabluqu muntahahu abada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku xëy daal sa àddina kese di sa yitte, Yàlla taqale laak boole laak ñetti mbir: njàqare bu dul dog mukk, stressé bu dul dog mukk, soxla soo xam ni du am jot mukk, foo toll jotari, ñàkk goo xam ne lu jeex bu mukk. Ku xëy suba rek sa yitte di àddina dong, ñett yi Yàlla da koy toqaleeg yow. Mu ne wa ruwiya man ashraba xalbahu xubba dunya iltaata xalbuhu minha bi salaasin: suxlin laa yanfaku anaauhu, wa amalin laa yabluqu muntahaahu, wa xirsun laa yudriku xinaahu. Képp koo xam ni bëgg àddina dafa jaxasoog sa xol, bëgg àddina dafa jaxasoog sa xol ba not sa xol, bu ko defee sa xol dana taqoog ñett, taqoo goo xam ni du ngeen tàqali ko, da ngay am jotali goo xam ni coono ba du jeex mukk.
Mébét yoo xam ne ni du jeex mukk. Xër goo xam ne nag ci àddina goo xam ne doo tàqali ko mukk, te la nga bëgg ñum koom doo ko am. Mu ne wa dunya taalibatun wa matlubatun, àddina day sàkku, waaye moom itam lu ñuy sàkku la. Fa man talaba al axirata talabatu dunya xatta yastawfiya minha risqahu. Ko wan àddina ginnaaw dëgg mal alaxira, sàkku alxura, sàkku alaxira, àddina moo lay sàkku ba li nga bëgg ci àddina ci wërsëg yépp nga am ko. Waaye wa man talabat dunya talabatul axira xatta yaatiha al mawtu fa yaaxusu bi unuqihi. Képp ku sàkku àddina nag, alaxira sàkku la ba la nuus téye la ci sa doq, dootoo mën a rëcc. Kon àddina moom boo dëgmalee alaxira, àddina moo lay wut si. Waaye nag boo sàkkoo àddina nag, alaxira moo lay wut ban la nuus. Ashayu bi shayu yuskaru. Sëriñ bi am na lu mos a wax loo xam ne nekkul fii, waaye waxam la. Nee na sama njëlbeen damaa jug, àddina wut si ma, ma daw àddina, àddina foñ ma, xañ ma boppam, ma dëgmal Yàlla. Àddina toog toog mëntuma muñ, mu wëlbati ko waat wut si ma, may daw àddina, àddina topp sama ginnaaw, may daw àddina, àddina topp sama ginnaaw, ba yàgg Yàlla mi ma bind, bind àddina, Yàlla mi ma sàkk, sàkk àddina, ne ma taxawal, ma taxaw. Bi ma taxawee, àddina ñëwuta agsi ci man, waaye àddina wër ma ba balaa kenn agsi ci man, da ngay jéggi àddina soo ko agsi ci man. Sëñ bi teg ci ne waaye am naa mbett, am naa mbett lool. Gis naa gaa yoo xam ne bañ jógee dañ ne man maa leen tax a jug, waaye bañ ñëwee ba jege ma, gis àddina, war a jéggi àddina ñëw ci man, dañoo far yem ci àddina. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wax jooju mbokk yi, murit bu ne war nga ko bàyyi xel. Gis naa gaa yoo xam ne bañ jógee damaa jàppoon ne maa leen tax a jug, waaye ba ñëwee ba ca àddina, war a jéggi àddina ñëw ci man, dañoo far yem ci àddina. Allahu akbar. Sëñ bi nee na képp ku ñëw ci man te àddina rek tax, dinaa la jox àddina ba mu doy sëkk, waaye nag foofa laa yem ak yow. Kon mbokk yi, Cheikhul Xadim nee na wa xawluhu fil xadiisi, wax gi yonent bi wax ci àddina, man asrafa ay man xaalata wa xalaba, ku sa xol jaxasoo ak bëgg àddina ba bëgg àddina not ca. Iltaata moom mooy iltasama, wa xiila ittasala wastadda. Sëñ bi nee na jël nañ ci Yaxya Ibnu Muaz Arrazi rahimahullah, jël nañ ci Yaxya Ibnu Muaz, kooku mooy Abu Zakariya, mooy dakkantalam, turam nag mooy Yaxya Ibnu Muaz Ibnu Jaxfar Arrazi. Mi ngi génn àddina bi gàddaay bi amee 258 at. Arrazi lu mu wax? Nee na xikma, sagesse, tahwi min as-samaa'i ila al-qulubi fala taskunu fi xalbin fihi arbaxu xisaalin arrukunu ila dunya wa hammu xadin wa xasadu axin wa xubbu sharafin. Nee na sagesse day jóge asamaan di wàcce ñëw ci xol yi, waaye xol bu mu fekk ñeenti jikko yii, benn rek xol bu mu fekk ci ñeenti jikko yii, moom xikma du ca dugg. Xol boo xam ne dafa jeng jëm ci àddina, xol boo xam ne yittey wala hammu xëddin la am, yittey ëllëg, njàqare ëllëg, ak xol boo xam ne dafa iñaane mbokkam, ak xol boo xam ne bëgg tedd nga moo ci ne. Ñeenti xol yi, Ibnu Yahya Ibnu Muhaas nee na xikma du ci ñëw, te xikma nag ku ko Yàlla jox, jox na la yiwu bari. Kon xikma ku ko Yàlla xañ, xañ na la yiwu bari. Wa man yuutil xikmata faqad uutiya xayran kasiran. Ci mafhumul muxaalafa da ngay dégg ne kon ku ñu xañ xikma, xañ nañ la yiw bu bari. Te ñeenti jikko yi comme na ci yow, xikma bay jóge asamaan di ñëw ci xol yi du wàcc sa xol. Allahu akbar.
Moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, sunu sëriñ, sunu yaakaar, sunu soppe, nee na: wa qad kaana Malik bnu Dinar wa xayruhu yajlisuuna wa yaquluuna li ashaabihim: taalaw bina natuubu min aldanbi allati laa yaudduhu aktharu nnaasi sanba, wa huwa mahabbatuna li dunya. Malik ibnu Dinar moom la ñu dàkkantale Abu Yaxya, mooy Malik ibnu Dinar al Basri as-Said al mashhur, ku siiwul woon, ku dëdd àdduna woon. Mi ngi génn àdduna bi gàddaay bi amee 131 at. Ku dëdd woon àdduna la woon, bokk ci taabiina ya, bokkoon ci tànneef ñu baax ñi. Daana wax ne: kaay leen nu tuub bàkkaar bi nga xam ne ñu bari jàppewuñ ko bàkkaar. Ñëw leen ñu tuub, jéggalu Yàlla bàkkaar bi nga xam ne ñu bari jàppewuñ ko bàkkaar. Loolee di bàkkaar te ñu war koo tuub te ñu bari jàppewuñ ko bàkkaar mooy lan? Mu ne mahabbatuna li dunya, mooy sunu bëgg àddina gi. Bàkkaar la boo xam ni ñu bari jàppuñu ko bàkkaar, moom nag nee na ñëw leen ñu tuub ko. Wa kaana cheikhu afdalu diin rahimahullah. Nee na sëriñ bi wax afdalu diin mooy Abul Fadlu afdalu diin Muhammad Ahmadi, moo daan ànd ak as cheikhu Abdul Wahab as-Sahraani, mbokkam la woon fi tariqa, bokkoon ci kuyal aarifina billah. Moo wax ne: isaa kaana sihru innama xurima li kawnihi yufarriqu bayna al mar'i wa zawjihi, fa kayfa biddunya allati tasxaru alquluba wa tufarriqu baynaha wa bayna xadrati rabbiha. Nee na bu fekkee njabar dañ koo araamal ngir day tàqale diggante jëkkër ak jabar, waa ndeke àddina naka àddina nag, àddina bii nga xam ne dafay njabar xol, di tàqale xol ak piyib sunu borom bi. Cheikhul Xadim nee na: wa alam anna arkaana mahabbati dunya arbaatun. Na nga xam ne bëgg àddina am na ñeenti ponk, am na ñeenti kano, am na ñeenti pilier moom bëgg àddina. Almaalu, foo bëggee alal bëgg nga àddina. Wa taam, foo bëggee ñam lekk yaa ngi ci bëgg àddina. Wal kalaam, wax, jotaay bu ne nga bëgg jox la fa parole, ci màndargam bëgg àddina. Nelaw yu bari ci màndargam bëgg àddina. Mu ne fa man ahabba waaxidan minha bi xayri xarajin sahin fa xad ahabba dunya. Ñeent ñii muy alal, lekk, wax, nelaw, ñeent ñi boo ci bëgg ci lu dul lu wér lu waral bëgg googu, loo ci bëgg ci lu dul lool rek bëgg nga àddina. Mu ndax fal maalu yutqi, alal day tax a bew. Bari na ñoo xam ne am alal moo leen tax a bew. Bari na ko alal moo tax mu nangoo toog ak genn kilifa, mu ñemee toog ak kilifa ci kaw wala ak pal. Waaye bu toon alal ak pal, xalaatu toog ak kilifa googu ci kaw, ku ko mat bàyyi sut ko ci wet yépp. Kon alal day beewloo. Nee na nag wa taamu yu xassi, ñam dafay wool xol. Wal kalaamu yulhi, wax day tax a fàtte sa borom. Wal manaam day fexe foo, waaw, day foo la. Wal manaamu yun si, wax day fàtteloo sa borom. Mu ne àddina na kon musul dañ di lu ñu ŋàññi ci xeet yi ñu jiitu woon ca ñi am xel nag. Walam tasali dunya masmumatan fil umami saalifati inda al xuqala, ca ñi am xel nag. Waaye ñi amul xel nag moom dañuy jàpp ne lépp mooy àddina. Nee na amul kenn ku taxaw di woote ci xeet wi lu dul daa soññee ci moytanu ko topp àddina ak dajale àddina ak bëgg àddina. Wa ma xaama daain fil ummati ila waqad addara mutaabaxata dunya wa jamhuha wal xubba laha. Sëñ bi ne nag nettali yi nekk ci ak jeexital yi nekk ci mbiri àddina ak wori àddina ak caay-caayi àddina, nee na mënu fi koo takk, mënu fi ko lim. Waaye nag loola la ci sunu borom wax doy na: innama alxayaatu dunya lahibun wa lahwun, ba àgg ci wa fil axirati xasaabun sadidun. Nee na looloo boo ko xoolee nga xam ne àddina foola ak caaxaan ak taaru ba di aaya ba jeexee.
Sëñ bi nag walillahi darrul qaa'ili min bahri saria, walillahi darrul qaa'il min bahri saria. Sarfu wala sarrif baqaayaal umri fi taatin wala yaxurrannaka kaydul xaruur, warxal ila uxra bi zaari tuqaa fa innama dunya mataaxul xuruur. Nee na li des ci sa dund wëlbati ko jëmale ko ci topp Yàlla, waraa kon ba bum la pexem bum la war, laxasal jëm alaxira, wut yóbbaale ragal Yàlla. Àddina gi poñetum warul kese la. Ñaari bayit yi Abu Muhammad Ghanim Ibnu Walid al Makhzumi moo ko wax. Sëñ bi nee na Aliyu karamallahu wajhahu, Seydina Aliyu lu mu wax Seydina Aliyu ba tax sëñ Tuubaa naan wa min sajaxatihi an baata muntajihan fawqal firaasi wa awla daari makaaru alayhi burdatu xalqillaahi muttaqi an walam yusib minal makri makaaru, ci téere bu neex boobu di raaya. Seydina Aliyu karamallahu wajhahu moo waxoon Ammaar Ibnu Yaasir, kenn la ci saxaabu yu tedd yi. Lu mu ko wax? Laa taxsan ala shay'in min ad-dunya, bul stressé wu, bul jàq, bul am jafe-jafe, bul am naqaru xol ci daray àddina. Fa innaha sittatu asya, àddina juróom benn yëf dong la, kon dara jëru ci stressé wu, sa xel a happy. Àddina juróom benn yëf dong la nag. Ba ci njëkk mooy mat'um, lu ñuy lekk, wa masrub, lu ñuy naan, wa malbuus, lu ñuy sol, wa masmuum, lu ñuy xeeñoo, wa markubun, lu ñuy war, wa mankuhun, ak lu ñuy denc. Àddina juróom benn yi dong la nag. Kon bu la ci dara jaral stress wu, bu la ci dara jaral am ay jafe-jafe xol. Bari nañu as stress wu nañ ba seen àddina yàqu, ndax stress dafay dem sax ba mën naa waral nit ki sax am jafe-jafe ci wàllu sëy, mën naa waral sax nit ki dem ba xelam wëlbatiku. Kon àddina bu la ci dara jaral nga am stress, ndax àddina juróom benn yëf ya: lu ñuy lekk, lu ñuy naan, lu ñuy sol, lu ñuy xeeñoo, lu ñuy war, lu ñuy denc. Mu ne ko fa afxaru taamiha alxasalu, li gën a puukarewu ci li ñuy lekk mooy lem. Xam ngeen lem dafay faj, bari ay njariñ. Mu ne mooy li ci gën a riche, waaye wahiya bu saaqu zubabatin, tiflitu kii la, zubaaba, yamb. Kon lem ci gémmiñu yamb lay jógee, te mooy lekk gi gën a noobul ci lekk àddina. Wa afxaru saraabiha al maa, la ñuy naan la ci gën a riis, gën a gànjarwu mooy ndox. Wa ja'alna min al maa kulla shay'in hayyin, ci Alxuraan la wax. Loolu mooy source de la vie. Waaye wa yastawi fiihi jamiul aywaanaat, ndox mii nga xam ne moo gën a pukarewu, ndox moomu ñëpp a ci yem. Nit ñi dañuy naan, bàyyi ma yi di naan, picc yeeg nag ment yi, ñëpp a ci yem. Kon lu jare stress wu ci àddina amul. Wa afxaru malbuusi hat dibaaj, la gën a riis ca la ñuy sol mooy li ñuy wax dibaaj, xeetu sooy la. Mu ne wahiya nas ju duudin, loolu ci benn sax lay jóge, mooy yére bi ci gën a riis. Kon jarta stress wu. Wa afxaru masmuumiha al misk, la ñuy gëttuwoo, la ñuy foon di xetu di gëttu, muy parfum ba ci gën a riis mooy parfum misk. Wa huwa min damil xazal, loolu misk boobu mi ngi jógee ci deretu kéwél. Wa afxaru markubiha alxaylu, la gën a puukariwu ca lañ cey war mooy ay naaru góor, ay fas. Wa ala suhariha tuqtalu rijaal, te ci kaw fas yi la ñuy rey góor ñi. Ba tey oto yi sax day dugg ci cadre fas, Da ngay dégg ñu naan oto bi 8 chevaux la, kon baatu chevaux boobu, safaal boobu ñëw na ci, alxaylu ñëw na ci. Wala ñu naan la 16 chevaux la, 10 chevaux la, 12 chevaux la. Kon boog la gën a war, la gën a rëy ca la ñuy war yooyu la, te ci kawam bu dee oto yi ci la nit ñi defee accident. Mu ne ko waaye nag wa afxaru man ku xixa annisaa, la gën nag, la gën a puukarewoo ca la ñuy denc mooy soxna yi, jigéen ñi. La gën ci la ñuy sëyee mooy jigéen ñi. Te wahiya mabaalun fii mabaalin, sawukaay la ci kaw sawukaay rek, ñaar ñooñu la. Kon addinaa ngi nii, jarul stress wu, jarul am naqaru xol, ndax yii rekk ñoo fi nekk. Kon addinaa ngi nii, ni ñu ko sëñ bi indilee ci Silkul Jawaahir, ñu xam ne daal bind bañ mën a jël ci tënk mooy lu baax lépp dañ koo tëj ci néeg. Caabi ji ubbi néeg ba nga mën a jot ci lu baax la mooy dëddu àddina. Lu bon lépp dañ koo tëj ci néeg, ay yëpp dañ koo tëj ci néeg. Caabi ji ubbi nga mën a agsi ci lu bon lool wala lu bon lool agsi ci yow mooy bëgg àddina. Bëgg àddina nag ñeent yii loo ci def da ngaa bëgg àddina: bëgg alal, bëgg lekk, bëgg wax, bëgg nelaw. Loo ci bëgg ci lu dul xaradun saaxi rek da ngaa bëgg àddina. Kon bind bii lii mën nañ ko jële ci sunu bind Silkul Jawaahir. Tey jii noo ngi dog ngànt di jégalu, liñ doon wax jeexul, waaye dafa mel ne dañu amoon ci waxtu jeex na. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw nag ñu dugg ak yéen nag ci fi sëñ bi di indi ay xikma ak ay njariñ yoo xam ne wax yu am solo la te gàtt te nit ñi mën cee jariñu. Kon ñoo ngi dog ngànt di jéggalu ba jataay bii di ñëw. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.